Buñ ko waxee mooy Bombardier bi mu duggee ci làmb, yaakaar naa di bëre ak tey ana at ba mu duggee ci làmb di bëre, defe naa boobu ku dompat Jackson mu jooy. Yàlla di dogal mu bëree dégg roi des arènes ñaari yoon, lu ne mu def ci làmb, ba tey Yàlla dogal yow nga bokk ci xale yi nga xam ne tey di nga ko marqué ci sa palmarès, mooy bëri naa ak Bombardier. Man li ma lay njëkk a laaj mooy Bombardier boobu ngay bëreel, mu nekk loo xam ne da nga ko daan seetaan, lan la def ci xolu Jackson avant ñoo ñëw ci biir combat bi?
Waaw, sant Yàlla rek. Ama nit moom booy bëri def ne si benn mbir dem ba topp ba avance si ba si bëre say mag ak say xama say tonton ñëpp, loolu sant Yàlla la quoi. Loolu mooy wane ne ñun def nañ dara si làmb, parce que bu ñu deful woon dara si làmb Bombardier duñu may chance, te yàgg nañu bàyyi xel. Kon bu demee may chance, sant Yàlla bu baax de, alhamdulilah rabbil alamin.
May na la sens, waaye Bombardier nag sens moom saa su ko masaana may fàllu du la bàyyi ak sens sa. Bu ñëwee ci géew bi da ngay xam ne mayewut sens. Bari na ñu fi mayoon sens kër ba ñu ñibbi fa ñu jaar neexul, rawatina yéen waa Géejawaay, xam ngeen Bombardier te Bombardier xam na leen, yàgg naa këpp seeni reer. Yow nag yaa ñëw bi yoon, yaa ñëw ci rang bi, loolu yaakaar naa ne te kere wax na la ko kere bi ngeen mujjee jàkkaarloo ca 2STV.
Waaw, bii moom du yooyu, bii mooy borom soobu zone bi, double nationalité, su ma ko jàppee xam ne lépp dëgg la. Danaa ko duma, dinaa ko daan incha allah.
Boo jàppee Bombardier?
Dinaa ko duma, dinaa ko daan dimanche incha allah.
Yow nga téye ci ngem mi Bombardier.
Duñu àgg foofu sax ay téye ngeemu si kàttanu Yàlla.
Fu ngeen di yem?
Si xeex bi lañuy yem.
Fa gënte ay ku.
Waaw, incha allah.
Jackson, ba loolu wóor na?
Lu wóor la, ragal ma si dara. Booy bu ndaw bi la, xale bu ndaw bëgg dara. Maa ko dëkk, maa ko ñeme, maa ko dinaa ko woon dimanche ma ko ñemee.
Te di nga ko affronter par force.
Xale bu ndaw la, xale bu tuuti.
Wecceeg Bombardier ci ay coup yi Jackson, Bombardier moo la loo moom boo bëgg dëgg-dëgg moo la tamit lars bu la cadré nga ne da ngay xeex ak moom, foo jëm ak xeex ba?
Waaw, ragaluma lool, dégg lu ma la wax na Bombardier combat bi daw ma si dara. Waaw, daw ma si dara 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 dara.
Dawoo ci dara.
Lu mu indi nice, waaw.
Lu mu indi nice.
Waaw.
Allez si Fallou.
Jërëjëf Babacar, ñu ngi lay nuyu. Di nuyu ami internet yi fi nekk yëpp. Di wax ni Babacar téyel noonu baax na, dina ñëw. Ñuy wax ni Jackson ñu ngi lay nuyu bu baax. Di la bëggee. Mais di wax ni da nga jëm ci combat boo xam ne combat bu am solo la ci Géejawaay. Parce que Géejawaay dafa am ci combat yoo xam ne dañu doon séntu suñu am ndam. Ñu génn ci ak défaite. Jackson war a jëm jëli ko indi ko, nga jël Bombardier. Ñu bari na Jackson waru woon a jël Bombardier. Teel na. Fan nga jëm ak bis yooyu romb sa ginnaaw Géejawaay amee ci défaite?
Waaw, sant Yàlla rek. Géejawaay moom yaakaar naa yàgg nañu ay victoire te défaite bi teexul dara si Géejawaay. Waaw, dañ doon uti ñëw bëre, xam nga Yàlla xañ leen. Dimanche tamit dinañ bëre si incha allah, Yàlla may ñu ndam. Yàgg nañ daan, xam nga sama rakk Caat Daouda Fall, xam nga ñoo ngi koy encouragé, xam nga di ko ñaanal ba amaatee benn combat Yàlla ko Yàlla may ndam. Ni mu bëree ba daan noonu la ñu bëree ba daan, peut-être nag défaite moo ñëw rek, ñoo ngi koy encouragé, xam nga di ko ñaanal ni ko lii deexul dara si kawam. Képp ku bëree Géejawaay daanu rek ñoo ngi lay encouragé di la ñaanal Yàlla, xam nga beneen combat Yàlla may ndam. Suñu mag, suñu lépp, suñu lépp daal muy Balla Gaye 2, ñoo ngi koy ñaanal tamit Yàlla defal ko wér, xam nga di ko wax defet bi tamit du dara, moom defal na lu nekk waa Géejawaay, lekk mbër la defal lu Géejawaay. Kon nag ñoo ngi koy encouragé, xam nga di ko ñaanal jàmm, xam nga di ko ñun ñoo toll si ut, ñun ñoo toll si am jom, xam nga téye drapeau bi, drapeau bi wadd te incha allah drapeau du mos a wadd, du mos a cuubu, dinañ ko téew bu baax a baax te dimanche dinañ wan ne lu koy déewee incha allah. Balla Gaye def na lépp, war waa indi na lépp si Géejawaay, moo tax Géejawaay ñu boole ko si lamb, moo tax Géejawaay dégg roi des arènes. Kon Balla desaluñ dara, instant ñu ñoo ko desal. Waaw, ba dimanche incha allah.
Dañu gis combat bi nga jël ko ak engagement ak ci benn détermination. Combat bi avant muy taxaw dañu doon dégg sa combat yaak Mbaye Guy gi moom moo taxawoon. Nga bàyyi ko fa dem jëli Bombardier, lan la da nga jàpp ne Bombardier nga mën a daan pour yegg ci kaw, wala moom nga mën a bëreel pour yegg ci kaw ba tax nga bàyyi fa Mbaye Guy gi dem jëli Bombardier?
Waaw, sant Yàlla la, nit moom xam nga bu la joxee lu la gënal da ngay jël lu la gënal bàyyi lu la gënalul quoi. Peut-être combat bi moo gënal la xamante moo gën a réussi ñun ñu jël ko, Yàlla na si Yàlla suturaal may ñu si ndam.
Dama fi gis ay têtes yu différent ku ci mel ne Fils de Sadio ak Ardo. Ki bàyyi ko ginnaaw raay, ki bàyyi ko parcelle. Relation bi ak ñoom?
Waaw, jàmm nañ seex mbër yi moom, xam nga ñun ay mbër lépp nañ, mais am nañ ay relation yeneen côté yëpp, xam nga ñun ñëpp ay jàmm nañ. Waaw, ñoo ngi bëggee tamit ku mel ne Sa Thiès, ñoo ngi koy bëggee baax, Alioune Seye 2, Fils de Balla, Mada Dam Zion, xam nga ak ñu ñëwul tamit xam na amuñu temps, xam nga Baba Ndiaye tamit sama idole, xam nga ñoo ngi koy bëggee bu baax a baax. Ñeneen ñu ñëwul, Fils de Sadio tamit, Ardo, Ndiaga Doole, ñoom ñëpp xam nga ñoo ngi bëggee ñëpp, ñëpp ñu fi ñëw daal ñoo ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax.
Gars yi Bii rek Babacar, bii rek.
ñu ñëwul tamit xam na amuñu temps quoi.
Mais yan bi laay wax, est-ce que diisul? Parce que Jackson instant bi en ce moment moom mooy sànni tàccu bi teg jeexal Géejawaay yëpp ci yow lañu wéeru instant bii ni yan bi diisul Jackson?
Non, yéen bi diisul, war naa bëre, xam nga su ma rakk, waaw bébé guy gi da siy bëre ak ñeneen ak ñeneen war nañ si bëre, Ñëpp xam nga yàlla na yàlla suturaal daal ama seen junior waaw muy maawa ñoo ngi ñaan ñëpp ndam daal xam nga yan bi 10 jours oyof na toll si man incha allah te dimanche dinaa wan oyof na waaw.
Liiru Jaan daa tiit.
Demal demal.
Allez-y gars yi. Ayca.
Kooku kan la? Présenté leen ñu ko. Waaw, maa ngi leen dégg, waaw, maa ngi lay bàyyi xel.
Suma grand waa la dëkk Cheikh.
Amul benn problème.
Babacar, jox ko Jackson.
Yaatu na, allez-y Jackson.
Jox ko, jox ko.
Ki suma grand la bu baax Cheikh Gueye. Waaw, di jàppale jeunesse Waalo yëpp borom gaay xam nga ñoo koy ñaan suñu grand bu baax la di jàpp si affaire yi bu baax a baax a baax way.
Gars yi, ku ci am question na ñëw.
Incha allah.
Waaw, dañ jënd bloc ticket incha allah, jàppale ko supporters yi, ñëw jàppale sunu mbër mi, mbëru Waalo, mbëru Géejawaay.
Loolu am na solo, yaakaar naa ne. Allez-y copain, ana ki ma doon laaj léegi question bi.
Aywa, ñoo ngi nuyu presse bi nga xam ne ñoom ñoo fi ne. Jackson, ma lay nuyu. Birima, daanaka dama bëggoon nga ñëwal ma tamit ci relation bi nga xam ni daanaka tey am na ci Géejawaay. Ñu gis ay champion ñëw fekk si la fi ba pare si biir open press bi gis nañ nga rendre hommage sa mag Balla Gaye 2.
Waaw, sant rek bu baax a baax kay xam nga ñooy bëggee waalo waalo yëpp. Man dara waalo moo daw sama yaram te waalo laa dëgg xam nga képp kuy waalo waalo la war na ñëw soutenir ma dimanche incha allah. Balla Gaye suñu mag la, yàgg naa ko rendre hommage, du tey kese laa ko rendre hommage xam nga te dafa war, waaw lu war la suñun daal. Balla ñun sax doon ko war a tiitaroo waaye loolu la rek.
Ayca gars yi.
Fallou Kewel Info, juste deux questions rek, maa ngi lay nuyu.
Waaw, la fay waaw.
Ba léegi say kàddu dañoo dégg nga naan Bombardier na nga taxaw. Da ngaa njort ne Bombardier da lay reculer wala ba xam ndax danga koo mës a gis mu daw?
Non, dama am na gëm-gëm dama koy réguler rek. Dama am gëm-gëm ne dina arrière.
Dina reculer.
Waaw.
Dina reculer.
Waaw, gëm-gëm boobu la am.
Beneen bi si topp mooy ndax yaa ngi xalaat jël coup Bombardier ak boo ko jëlee looy résister?
Waaw, ragaluma lool, sama tànk liggéey naa bu baax, yëg naa ay dund, yëg naa lépp. Bàyyi ma si xel dara.
Macha allah, ayca gars yi.
Non.
Ayca, mu ngi noonu, am na solo. Jackson, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Léegi-léegi dafa am loo taxaw wax ko, àdduna yëpp di seetaan. Mu mel ni préparé woo pour bëreeg Bombardier, te Bombardier mbër musu koo dóor mu daanu. Nga ne fa nga jëm ak moom, looy dalalee xelu supporter yi la wala sa ngëm-ngëm la?
Waaw, di wax na ñëpp waaja rek, xam ne lu may wax lu ma gëm la. Man mosuma wax loo xamante ne gëwuma ko, lépp lu ma wax rek gëm naa ko incha allah. Yal na yàlla suturaal daal dimanche. Yal na yàlla suturaal waaye.
Ayca, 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 ayca.
Léegi man moom dans la dolli leneen. Bombardier nee nga dóor mu daanu ah.
Balaa muy woote nga jox liiru.
Waa liiru moom xam naa ku ko joxul tey dina la indi la jafe-jafe, ndax te seetam la sol dóor ci Jackson Junior. Mais Jackson, man stratégie maanaam Bombardier daa nekkul mbër boo xam ne maanaam mbër buñ naan arrière la wala arbitre su muy dellu ginnaaw depuis carrière am ba tey. Saa yu mbër ma see génn, bu arbitre génn sa diggante ak Bombardier, Khadim Seck, Bombardier li ñu koy gis muy def mooy day avancé. Mbër moo xam ne nag day avancé, ragalul ku ko dóor te kuwam day def effet. Ndax waxoon naa la ko, dinaa la ko laajaat, Bombardier mu arbitre génn seen diggante mu raam ndànk ñëw sa kaw Jackson, loolu affaire la de.
Cey loolu.
Waaw, man arbitre daa masul ma arrière.
Yow.
Waaw.
Ñun de Lamine de moo la tudde woon Birima, ma ne ko ay xale boobu.
Waaw, maa ngi nii nag mosuma arrière te incha allah biir tax may arrière. Bi gën a nooy sax si kàttanu yàlla.
Bombardier gën a nooy.
Foofu.
Moo gën a nooy yi fi jaaroon.
Trop.
Ah.
Way.
Mais Jackson, li ngay wax ci foo ko teg?
Gëm-gëm rek, nekk xale. Kese.
Ci sa côté physique tamit, man am na seetlu bu ma defaa, xaw ma ñë maa ngi ñoom ñëpp a yem gis-gis wala dama gis ne Jackson dafa xaw a yokk tuuti poids, jël masse. Est-ce que di bëri ji ak Bombardier jël masse nii ci yow arrangé na la?
Waaw, dara xam nga masse boobu moomal sa bopp moom loolu méttiwul quoi. Masse bi te liggéeyoo ma ko si ay 2 mois wala 3 mois xam nga.
Naturel la.
Depuis mois d'août ba léegi maa ngi entraîné taxaw ma. Ay kon sant yàlla daal.
Naturel la.
Waaye.
Bombardier saa wu ma saa ne téye ngem bu mbër ma amee jafe-jafe, bu téye sa ngem bu génne loxo droite bi mën na la dóor ba nga bàyyil sa bopp.
Waaye déggoo lu ma la wax, ñaan ma yàlla ñu ak say téewoon ak ngemb sax.
Billaahi.
Waaw.
Waaw waaw.
Waaw, ñaan ma yàlla sax ñu àgg foofu ay téye ngemb muy téye may téye.
Babacar, Jackson ku ko déy.
Waaw, luñ la déey?
Ah, kenn déew ma, gëm-gëm rek nekk si entraînement waaye loolu kese la.
Kan moo ko déy?
Combat bi nga gagné ko, xam nga fi mu la mën a yóbbu, ndax Franc dafa ñëw daan Bombardier, gis nga tey fi mu taxaw. Reug Reug ñëw daan Bombardier, yow nga am chance su am Bombardier, ndax xam nga gagné ko fu mu la mën a yóbbu ci sa suitu carrière?
Waaw, xam fu may yóbbu moo tax ma liggéey lu mu si war a liggéey yëpp, préparé lu mu si war a waajal yëpp, ak jël ko ak ñeme ko.
Incha allah dimanche dinaa jaayante lu bëri, xam naa fu ma war a yóbbu bu baax a baax. Yàlla nañu Yàlla suturaal daal.
Yàlla ko Yàlla suturaal.
Yàlla na Yàlla suturaal.
Cat at la.
Ah, Bombardier xale bu ko gañe xanaa yaay doon seefu xale yi. Liiru, loo bëgg a wax?
Waa Babacar, ba ma sante Yàlla ak yonent bi, sant sama ñaari waajur. Kii mooy Birima mi ci benn baat, su waxee ren balaa waxati muy déwén. Kii mooy borom ñetti dëkk yi. Kii mooy borom buun, mooy borom Waalo Mbooj, mooy borom Géejawaay. Ku yebu ne ko jàkk te bañ koo piis, Yàlla ko Yàlla defal cat. Li may ñaan Géejawaay bu ñëpp teel a génn, incha allah rabbi, dimanche ñu fees arène nationale. Xam naa dimanche lu ma naq.